Marché Ndoumbé Diop mu amaat beneen lakk gannaaw bi ñu nemmee ko lakk 2017 bi nga xamante ne nii kii di Waly da doon sapeur, ci la ñàkkee bakkanam. Boobu ba léegi tamit marché bi nekkoon en construction, daanaka pare ne waaye ubbeeguñ ko. Tey jii nag ci beneen el bi, beneen boor bi moo lakk, muy boor bi nga xamante ni moo jëm centre culturel, dugg ci biir jëm quincaillerie Baba Thiam. Foofu nag tey jii lañ nemmeeku lakk bi ay vers 20 heures, waaye alhamdulilah sapeur pompier yi teel nañoo dikk. Biñ njëkkee indi nañ seen ñaari camion yi ak ñi nga xamante ni police, kii tamit di préfet département bu Diourbel ma nga fa xumma ñëw na tamit ak le maire Malick Fall, fa lañ ko fekk ñoom ñëpp sur place. Wax dëgg Yàlla, sapeur yi def ci liggéey bu mucc ayib. Ñaari place daal lañ nemmeeku mu doon place yoo xamante nii maanaam matériel ya fa nekk, nemmeeku nañ ci ay lakk-lakk ak bagage yu yàqu. Muy benn place boo xamante ni frigoriste moo fa nekkoon, muy ay frigo la ñuy defar, ak benn place boo xamante ne nii réparateur de télé ak rajo, réparation la ñuy def. Ñaar ñooñu lañ nemmeeku ci lakk-lakk. Am na benn place nag boo xamante ne nii boobu moom amuti bagage. Am nañ def dul déglu ki nga xamante ne nii mooy le maire Malick Fall, mu joxe yëg-yëgam ci li nga xamante ni mooy lakk bi.
Ñu ngi mas coono commerçant yëpp. Su ñu waxee délégué de marché bu fi nekk ak maire Bassène ak Khadim, mais bu ñu waxee délégué rek ñu ngi mas coono, parce que lakk-lakk bu méttee rek dafay métti, c'est très difficile. Donc loolu nag bu mu amee ba tey déjà gis nañu fi nga xam ne moom moo amoon ay frigo ak ay télé yàqu. Bon, foofu la affaire bi amee. Mais bu mu amee ba tey gis nga ko réparateur, mais bu mu amee ba tey commerçant yi ñëpp taxaw nañu, sapeur pompier aussi ñu ngi leen di jaajëfal. Tey lakk bu egsee fii tam ñoom jàpp nañ ci bu baax. Chef de service Senelec tamit ñëw na, service yëpp ñëw nañu vraiment ànd ak population ak préfet tamit ñëw na, ñëpp taxaw mbir mi ba am nañ yaakaar lakk bi léegi sapeur yi vraiment maîtriser ko. Voilà, ndax tey boo xoolee deux cantines la, mais liñ ci seetlu aussi dafa cantine dafa amoon ay frigidaire ak ay gaz ak ya nga xam ne vraiment yàq loon. Mais loolu aussi quand même enquête bi boo amee nañ jéem a xam déterminer ko lan moo indi lakk-lakk bi. Mais je pense bien que bu paree nañ ci liggéey yooyu yëpp ak waa marché pour jéem a xool tamit organisation bi nan lañ mën def pour vraiment éviter yooyu yëpp daal. Voilà, déjà ñun actuellement Senelec ñu ngi mën waa actuellement ñu ngi moderniser installation courant bi, ñu ngi maîtriser actuellement, ñu ngi jéem a déjà defar ay poste bu bees pour courant bi mu ñu mën a indépendant. Ñaareel aussi ñu ngi tabax nañu marché bu bees, am nañ ay bouches d'incendie, donc ñu ngi liggéey encore ci sécurité marché bi. Mais lii aussi bu amee ak nu mu amee ndogalu Yàlla la, donc mais comme nañ ci gën a xalaataat pour jéem a xool.
Liñ ci jot a defaraat ci marché bi jóge woon ci jéyya bi 2017 ba léegi ñu ngi koy defar, yàgg na lool, commerçant yi di ko xaar, kañ lañ koy war a ubbi?
Waaw, mais loolu ñu ngi ci recensement bi, am naa yaakaar d'ici. Voilà, donc ñu ngi ciy liggéey, mais pour le moment comme lakk bi dañu loolu wax ni ci la ñuy gën a insister quand même. Loolu moom je pense ñu ngi ciy liggéey bu baax, mais je crois lu am solo daal mooy mos coono population yi, mos coono commerçant yi, vraiment di sant Yàlla bu baax ba nga xamee ni wax dëgg ne Yàlla actuellement ñëpp taxaw nañu ba ñu maîtriser lakk bi. Li ci des nag moom nañ ci gën a mën a liggéey pour déterminer encore quelles sont les causes et les aboutissants pour trouver ci ay solutions.
Gannaaw kii di maire Malick Fall, délégué bu marché bi di Modou Gueye Diop àdduna, waaye addu gi mu addu yëpp yaakaar naa ne Malick waxoon na ko ca njëlbeen ga, muy lan bugguñu, dañoo bëgg li nga xamante ni mooy marché bi ñu taxaw ci mën kaa ubbi nit ñi, su ko defee jàmm mun fee am.
Benn bi dañ fi réparé ay frigo, benn bi ay télé lañ fi defar. Ñu gis ne foofu tam wax dëgg Yàlla mi ngi nii lakk, mais nag ñu ciy gërëm sapeur pompier d'abord, ndax gis nañ taxawaay bi ñuy taxaw te teel nañu ko maîtriser. Gërëm d'abord monsieur le maire de la commune, ndax mi ngi nii taxaw assisté ko. Gërëm préfet, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak waa Senelec, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon loolu ñun dañ leen ci gërëm bu baax, ndax mënoon na gën a metti, mais nag ñoom dimbali nañ ñu ba avant affaire bi dem fenn ñoom maîtriser nañ ko ba fay ko. Kon loolu dañ leen ci gërëm bu baax, di saluer seen taxawaay ci loolu. Ginnaaw bu loolu jàllee itam marché bi lakk na, mais itam duñ jóg ci lañ daan wax rek, mooy organiser waat, fagaruwaat, ndax fagaru moo gën faju. Comme lii am na tey, li ñuy wax maire ngi nii taxaw, préfet ngi fi, ñu jëlaat suñu matuwaay rek, ndax duñ ko taay benn yoon, ndax àdduna ak loolu ñoo ànd. Heure bu problème amee itam da nga ciy jàngat, def ci jàngat, fagaruwaat, xoolaat yan taxawaay ngay taxawaat pour fexe ba maîtriser loolu. Liñ ci wax mooy yu mel nii tamit, monsieur le maire, ñu fexe ba yu mel noonu yenn yi, comme mel ne ay frigo yu ñu defar ak ay yi nga xam day utiliser ay gaz wala mu jël courant bu bari, il faut tam yooyu ñu xaw koo soril marché, ndax marché tam mënoo di yenn njaay yi nga dina ko am day yor ay machines yu bari, machines yi machine yi nga xam day wol, wala machine yoo xamante ne bi day faire frigo wala yenn li ñuy utiliser ci courant day bari.
Ak gaz ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu li ñuy ñaan mooy bu liy jàllee tam ñu jël suñuy matuwaay, donte jëloon nañ ko nag, ñu gën a jël suñuy matuwaay. D'abord tamit, comme li ngay wax tamit, am na matuwaay yu ñu jël yu am solo yoo xam ne def nañ ko, muy rawat na courant bi, ndax actuellement ñi ngi war a autonomiser marché bi ba nga xam ne tey ñi ngi defar benn poste boo xam ne jàpp nañ ne su paree marché bi dafay autonome ci wàllu courant. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel tam, ñi ngi koy saluer bu baax. Léegi nag bu descente yi mi ngi fi. Kon daal ma li ñuy ñaan maire, bu jàllee tam ñu gën a jël suñuy matuwaay rek, ndax nit ki fu mu war a fu mu nekk war nañ ko sécuriser moom ci boppam, mais war nañu sécuriser ay biens. Kon loolu rek daanaka ci gàttal loolu lañ ci wax.
Wàll gi nga xam ne defar nañ ko mu amoon ci lakk 2017 ba léegi ngeen di fëgg ne fëgg ngeen fa bunt pour ñu ubbil leen ko, kañ ngeen ci nar a am yaakaar?
Loolu moom actuellement pare na, xëy na ay réglage yu ndaw moo tee ñu sanc ko, te yaakaar nañ ne balaa yàgg, diggante bu gàtt, yaakaar danañ ko sanc incha Allah, ndax pare na, nañ ko libéré incha Allah balaa yàgg incha Allah.
Voilà,
Lakk gi moom liñ ci seetlu mooy ñaari place moo jàpp, muy place boo xam dañ fiy déparé ay frigo ak fu ñuy defaree ay télé, ci buntu marché bi la nekk. Actuellement nag dugg ci biir, dugg nañ ci biir vérifier cantine yëpp, mais nag jàllut ci biir, ci biti la yem. Comme gërëmaat sapeur yi, ndax wax dëgg Yàlla avant muy dugg ci biir ma maîtriser nañ ko ba nga xam ne actuellement mën nañu wax ne fay na.
Mbokk yi, lii leen jot a faral ci li nga xamante ni mooy lakk bi amagul ci marché Ndoumbé Diop ba léegi nag sapeur yaa ngi continuer di fay. Sun beneen reporter Kébé maa nga fa, xam naa doona taataan li nga xamante ni mooy préfet bu département bi ak waa sapeur, ñu wax ñu bilan bi dëgg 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 nan la demee.